Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan jàmm ci réew mi te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Parcelle unité 12 seet si le grand champion Mbacké Faye. Ku ne xàmmee na ko ak Modou Lo. Moom Mbacké moom lañ seet si tey gannaaw ba information bi jugee diggante Modou Lo ak Siteu, ñoo ngi di waxtaan ak moom ci boobule combat. Ree na nag reegu sew, xaw ma nag reegu lu ko waral. Siteu mi jël la, xaw ma lu waral reegi, waaye dañ koy nuyu moom Mbacké, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu waajur, ñu sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Mohamed, maa ngi lay nuyu. Xam nga di la fay, di nuyu fi ma fekk muy Parcelle 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama am di jàmm yi, sama xarit yi ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu sama waa koñ ñëpp nag, su ma nee Laurent, Bokar, Pape Ndiago, xam nga ñoom Fallou Wade, Bamba, boo yëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw.
Ñëw naa la di wax waxi Siteu ak Modou Lo ngay ree. Reegu sew nga ree, reeg lu ko waral?
Dama war a non du dara.
Waaw.
Li nga wax moo loo kii rek moo tax ma ree quoi.
Wala combat bi ngeen jëlal neex rek.
Non mais combat la rek.
Waaw.
Waaw, combat la, ñaari bëri dañuy liggéey. Waaw, combat la quoi. Parce que lamb moom sport day boole mais pas muy taxale. Te Modou ak Siteu ay frère lañ. Modou day liggéey, Siteu day liggéey. Siteu day bëgg a dimbali ay mbokkam ak ñi ko jege. Ñaata nit, ñaata jeune la Siteu jàppale? Tey bu jëlee combat bi day jàppale bi day gën a yokku rek. Modou ñaata jeune la jàppale ci Parcelle bi?
Waaw.
Tey bu jëlee combat bi jeune saa yi ñiy wax ni yëpp dañoo xamul rek. Mais amul benn ay millions yu dugg ci kër kenn di ko rejeté, loolu amul. Waaw.
Ko dafa mel ni li ñuy wax combat bi du combat, loolu dafa leen a métti quoi. Wala gisoo leen ci loolu?
Non du combat, ñi koy wax ñoo ko xamul. Siteu mbër la, mbër kaamil la.
Waaw.
Siteu dayo bi mu yor, taay bi mu yor, taayu mbër la. Modou mbër la, champion la. Lamb moo leen war a boole, dañoo war a bëre bëre. Waaw, amul leneen quoi. Lamb ñi koy wax nag dañoo xamul quoi.
Waaw.
Mais man mi jege Modou xam li ci làmb nekk mbër, du ma wax loolu, du ma wax loolu du combat. Combat la. Modou am na combat, combat la. Siteu ak Modou combat bu neex la.
Ok.
Di ñaanal Yàlla Modou combat bi mu jëm suñu borom may ko ndam. Ñun Modou lu mu dugg ñu ngi ci.
Waaw.
Waaw, ñun lu mu dugg rek ñun ñu ngi ci.
Looloo war a.
Doon bëreeg yaaw jaar sax dañuy dem entraînement ànd ak moom dem gunge ko mu dem. Parce que ñun mooy suñu leader, mooy suñu lépp. Parcelle ñun moom la ñu am, mooy suñu lépp. Waaw, kon leneen la ay détails la rek. Waaw.
Ok, dafa toogoon nii dafay def pause gannaaw bi mu bëreek Boy Niang numéro 2. Ñu bari ni dafay bàyyi làmb. Mu ñëwaat def surprise ñu bari ah. Mu jël Siteu, ñu doon coow digganteem ak Reug Reug, doon coow digganteem ak Tapha Tine, Amdy Moustapha. Combat yooyu noonu ñun gars yu bari ne den koo daw jël Siteu ndax ñooñu xëy na gën a ñoo risque wala Siteu gënu leen risque palmarès. Loolu la gars yi wax.
Non, Siteu leen gën a dis Siteu ñoom li muy fayeku Siteu ñoom si Siteu fayeku ñoom duñ ko fayeku.
Ok.
Siteu moom mujjee ñëw mais ñoom ñëpp moo leen ëpp kase. Déggoo li ma la wax, làmb la. Làmb bu ñu nee diw ak diw rek taxaw na, làmb la. Siteu champion la, Siteu kenn mënu ko wet, kenn mënu ko naan. Siteu lan la am, lan la mbër am te Siteu amu ko. Siteu li mbër di am yëpp am na ko. Gudd na, rëy na, macha allah, mën na bëre, am na fit. Waaw, Modou moom waxaale wu ma ko. Ñu koy ñi naan du combat moom dañoo xamul rek. Moo tax ñuy wax, mais ay millions moom ku mu dugg sa kër doo ko rejeté. Muy mën ak keneen ak keneen na ci yem. Yow mi ay millions bu duggoon seen kër sarax mu bu doon bëre million dugg si kër di nga ko rejeté. Doo ko rejeté. Dañuy liggéey li lam mooy suñu gagne-pain. Tey Siteu bu toogee bëriwul du kenn ku koy jëndal këram xorom bu juróom. Modou bu toogee, man bu ma taxee naan ay Modou warul jël Siteu, loolu damaa yebaate. Parce que Modou yoralu ma ko dépassam, yoralu ma ko xoromam, mënu ma ko jëndal dara. Moo yor këram, yor njabootam ak ñeneen ñi ci suuf ñoo xam ne lu kenn xamul ak doomu aadama yi ñuy jàppale. Kon ñi taxaw naan ay Siteu ak Modou, Siteu warul jël Modou wala Modou Siteu ak Modou du combat, loolu ñooñu ñi xamul la rek. Waaw, ñooñu moom dama leen jàppee inconnu rek.
Waaw.
Waaw.
Ah mais Siteu ngeen jël ah Mbacké.
Waaw, Siteu mbër la, champion la.
Waaw. Mbër la mais dafa am lu mu àndal lu bari ah.
Mooy lan?
Mbooloo bi koy topp daf koy dooleel ci lu bari.
Waaw, Modou amul mbooloo. Modou amul mbooloo.
Ah mais est-ce que mbooloo Siteu, est-ce que mbamb moo Siteu yem naag mbamb Modou Lo?
Non, affaire yi moom du ay mbamb.
Waaw.
Modou ak Siteu ñooy dugg ci géew bi. Modou ak Siteu ñooy dugg ci géew bi. Xam nga toog wax delloo rek ak wax jokkoo. Ku ci nekk am nga sa supporter yoo xam ne moom dañuy nekk fi ñuy far fi ñuy wax ñuy werante. Ñoom ñooñu loolu mooy seen devoir. Mais Siteu ak Modou, Modou day entraîné li mu mën, Siteu entraîné ñu dugg ci biir géew bi, incha allahu rabbi suñu borom may Modou ndam.
Xam ngeen Siteu?
Waa Siteu xam nañ ko, waaw man xam naa ko quoi, xam naa ko, xamul làmb nii rek quoi.
Waaw. Ok, gis nga ko ci wàllu làmb ni muy bëree, ni muy xeexee.
Waaw, gis naa ko, waaw gis naa ko mu nekk champion nag, dina ko doon Baye Fall.
Nekk champion doon Baye Fall. Waaw, nekk nit ku mën a joxe cër. Waaw, mais lamb lamb la quoi. Lamb moom bu ñu leen fay xaalis da ngeen di neexal rek. Bu lamb jeexee après jeex, bu jeexee. Abou Niass dafa wax am solo.
Waaw.
Dafa def benn sortie. Abou Baye Fall la, dafa def benn sortie wax ne moom Siteu ak Modou ay frère lañ, mais war nañ Modou war na mën a may xaalis Siteu. Te Abou loolu mu wax noonu dafa am. Parce que sportif rek mooy mën a canaliser noonu ay nit wax. Parce que Abou sportif la, moo tax xam na moom li si làmb te takk na ngemb. Tey dañuy mayante xaalis mais duñu ay noon. Man Abou fu ma fuñ daje maag moom dañuy séq jàmm, nuyoonte, kafroore. Mais bu tey bu ñu làmb boole woon dañuy bëree. Parce que sport la, benn sport bu ñu war a boole la ci diggante benn ay minute mu jeexee ku ne dem. Comme Abou wax ba waxam boobu mu ñëw, waxam boobu mu waxoon dafa am solo te daa ñëwaat. Man dama ko déglu seeraan ko ba mu jeex. Ma ne ñi ma toogaloo ma leen Abou wóor na Serigne Touba kii nitu kese la. Waaw.
Waaw. Tarkindaay ngeen amal affaire ah. Man nag Gis naa nag ñoom dañuy maslaa ci commencement bi.
Waaw, tarkindaay.
Dem naa jëli pimpi moom Modou Lo sax la bëgg a bëril moom. Nee na bu combat bi taxawee moom lépp lu ngeen bëgg a gis di ngeen ko gis. Xam naa ne moom tarkindaay moom fi mu ne dañuy maslaa, waaye bu nee ba ca digg ba moom.
Non, pimpi moom Pimpi moom champion la, pimpi moom gaañ nañu bàyyi noonu rek.
Coow dina am de, waaw.
Pimpi moom Baye Fall la quoi. Waaw.
Waaw.
Waaw, pimpi moom gaañ.
Mais tarkindaay ne ci ginnaaw Siteu.
Baye Fall la.
Donte que ñoom ñu ci bari dem nañ, Seck dem na, Thiat Fora.
Waaw, Seck Waaw, Seck dem na, ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm rek, di ñaanal Seck tamit jàmm États-Unis bi mu dem, xam nga.
Mais am na ñu bari ñu desan.
Yàlla may ko mu liggéey ba am li mu bëgg ñëw investir ci dëkkam quoi. Waaw, parce que ñoom waaye lii benn lamb la rek, benn takkusaan la day jeex. Buñ dajee ci lamb xam nga day nice, ñun ñëpp ñoo far. Ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble. Siteu ak Modou moom famille la, ñun amuñu lenn luñ ñaaw luñ ciy wax wala loo xam dañuy wax ñoo xam dañu ciy xeeb. Duñ ko def. Parce que ñoom famille la ba pare. Mais sport moo leen boole. Bu jeexee rek jeex na. Waaw.
Siteu dafa bëreek Lac de Guiers numéro 2. Ñu bari jàpp ne daf ci réussir. Ndax favori lañ joxoon Lac de Guiers numéro 2 te moom lañ joxoon favori. Ñu bari jàpp ne moom mooy daan, moo ëpp doole, mais dafa mel ni loolu feeñu ca combat boobu noonu. Ndax yéen a ngi koy préparé Siteu boobu ñëwaat.
Waaw.
Diggante ak Modou Lo.
Man moom Siteu ba muy bëreeg Lac de Guiers moom laa jox sax ndam. Niil bi mu am noonu, même bu ñu joxee Lac de Guiers victoire, man Siteu laa jox ndam. Xoolal dayo bi Lac de Guiers toll ak Siteu ni mu toll. Siteu moo dirigé combat, moo dóor, moo xeex, moo bëre, moo actionné. Waaw. Mais préparation bi comme ni ñu daan préparé rek. Modou bëri naag ku ne, bëri naag bom Ama mu combat am coow la woon, bëri na feeg Boy Niang combat bi nekkoon coow te da cee ñëw génn. Modou moom man tiitu ma ko kenn ci àdduna.
Waaw.
Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tal ak fekke rek. Ba le jour yi suñu borom defal ko.
Gars yi de face to face bi la ñuy xaar.
Waaw, face to face pourtant nag ñoom ñaar seen face to face du Non, du tàng parce que
waxee jox Day tàng. Lu tax du tàng, Mbacke?
Respect moo am. Siteu daa jox Modou cër, Modou delloo ko cër bi.
Day dew Siteu lu mu jox cër ñu la fi def jox Lac de Guiers cër ba Lac de Guiers jël avance.
Non, Lac de Guiers ak comme maanaam seen ñoom ñaar Lac de Guiers ak Modou.
Waaw.
Siteu ak Modou niñ mel, Lac de Guiers ak Modou meluñu noonu. Modou boo xoolee benn interview mi ko doon nee na man Siteu sama boole dama ko daan daje, ma koy conseillé xam nga. Di waxtaan ak moom. Modou ak Siteu maanaam mun naa ni ñoom ñaar daawuñu réeroo ci dara quoi. Daawuñu réeroo, fu ñu dajee dañuy toog waxtaan jàppisee parce que sport noonu la. Sport loolu la, toog waxtaan après bu jeexee jeex na quoi. Mais pour man seen signature gisuma ni dina ci am benn loo xam ne rek lu ñu loo xam lu leen di xeebee la quoi. Parce que ñoom xaaruñu leen foofu te Modou du genre boobu. Modou du genre loo xam ne da ngay wax signature. Modou benn mi ngi doog a def benn signature te deful sax faute. Moom moo nekk ci dëggam. Mooy contre mook Boy Niang bi muy bu
Waaw, Boy Niang daf ko wax loo mu mel nag. Li ci Boy Niang lu ko raw li ci Siteu.
Mu ne ko puusal. Parce que Boy Niang passé na trajectoire am ñëw ba ci trajectoire Modou Lo pour taxaw, Modou ne ko puusal ma jàll. C'est normal mu def ko noonu. C'est normal mu buux ko jàll. Parce que Modou, man Modou musuma gis signature mu wax loo xam lu négatif la. Chaque jour lu positif. Te nit koo xam ne la buy wax day dal. Nit koo xam ne bu muy wax day xam lu muy wax, xam fu mu war a waxee, xam nu muy waxee. Waaw.
Ki muy bëreel day wax de.
Waaw, Siteu Non, Siteu moom day jaay combat.
Day jaay combat de. Waaw.
Mais Siteu moom bu takkul ngemb nitu kese la.
Waaw.
Baye Fall la, nit ku oyof la, bu takkul ngemb nitu kese la.
Ok.
Mais lamb la rek. Man moom lamb mënu ma ko jàppee lu dul lamb. Di ñaanal Modou Lo suñu borom defal ko ndam, loolu rek laa am lu ma ci.
Mbacke, coow li bari na de, da ngeen ragal Tapha Tine ak Reug Reug.
Waaw, li ñuy ragal Tapha Tine yow Tapha Tine Ama Baldé daanu ko.
Coow li dafa lamb yi dafa taxaw démb.
Mais tey Tapha Modou Lo mënul ragal Ama Baldé, lamb ku ci nekk yaa xool la la arrangé nga jël ko. Modou Siteu moo ko envoyé. Modou da leen ko waxoon au début. Man Modou ba mu koy wax ni Modou nitu kàddu la. Modou bu dee lii la rek lii la. Modou bu ay gaynde yu bëri taxoon fi bu nee fii laay jaar, wóor na Yàlla foofu lay jaar. Parce que nitu kàddu la, du weddi kàddoom.
Moom moo ne woon bu jëlee roi des arènes day wàcc bëreeg ay raqam. Pourtant ay raqam lay bëreel ba léegi de, bëreegu fekk mag de.
Waaw, mais Reug Reug mi leen sonaloon nag.
Non, Reug Reug, parce que combat Reug Reug Modou ñorul, parce que Reug Reug dafay am adversaire. Xam nga tey Reug Reug bu fekkoon amu fi adversaire, Modou mun na ko may sens, parce que Modou soxorewul noonu quoi, mun na ko may xaalis. Mais Reug Reug dafay am adversaire. Kam xam nga kan moo fi adversaire am? Franc.
Kon Franc moom moo baale Reug Reug.
Voilà, Franc moom moo baale Reug Reug ci côté boobu noonu, parce que Reug Reug mënu fi bëre kenn ku dul Franc. Franc rek la fi mën a bëre. Xam nga Reug Reug mënagul bëre man nii nii actuellement nii nii.
Waaw.
Mënagul bëre keneen, mënagul bëre keneen. Pourtant ñun suñu rêve la ñun bëre Reug Reug, mais pourtant mënagul nekk léegi léegi. Mais Modou ak Franc nag, Modou ak Reug Reug rek noonu la demee. Reug Reug mi ngi rêvé bëre ak Modou Lo, mais pare loolu mënagul nekk léegi, du ren, du déwén, du gannaaw déwén. Waaw.
Bawol moom boo leen fa duggee, gars yi dina leen tàppen nga.
Waaw.
Ay tàppen ngeen.
Bu leen neexee ñu wax ko de. Bu leen neexee ñu wax ko. Tey Tapha Tine, déggoo li ma la wax. TNT bi mu duggoon noonu, kalaf bi mu duggoon TNT bi.
Waaw.
Moo ko yàqal ci lu bari. Ama Baldé bi ko daan.
Ah, mais ñëwaat na relancé waat.
Waaw, ñëwaat na relancé waat. Ba mu ñëwee relancé waat, kan la daan?
Daan na fi Yékini Junior.
Waaw, daan na Yékini Junior.
Daan na Yékini Junior, bëri na fekk ay champion, bëri na fekk Bombardier.
Dafa daan Yékini Junior.
Waaw.
Après jëlaat kan?
Bi mu daanee Yékini Junior, bëri na fekk Bombardier, bëri na fekk Eumeu Sène, waaw.
Bëri na fekk Bombardier. Non, dafa daan Yékini Junior, yaakaar naa.
Su ma juum teg na te quatre combats ah.
Jël, waaw, teg ci quatre combats, jël Boy Niang.
Jël Boy Niang numéro 2, waaw.
Waaw, mu daan Boy Niang par décision arbitrage.
Waaw.
Mu na la def Boy Niang.
Waaw, mais est-ce que bokk na ci wàllu bëree?
Waaw, mais moom laa lay wax, Tapha Tine loolu la ko yàqal. Tapha Tine bu dugul woon ci kalaaf yi, heure bi au top lay nekk, ci kaw a kaw a kaw a kaw lay nekk. Kon moom Modou bëri nañ bu yàgg, mais bëre bi mu bëre, kalaaf bi mu duggoon noonu moo ko sooxee quoi.
Mais amul dara lu leen koy ragalee.
Ah.
Mais ragalul leen ko moom Tapha Tine?
Non, Modou moom du ragal mbër.
Parce que moom moo fi sasoon nag, bokk na ci adversaire yi nga xam ni moom kese moo bëreegul ak Modou Lo ci VIP.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Mais man Modou mënu ma jàpp, mënu ma gëm ni man Modou mënu ma gëm. Man booy di wax waxul ay ragal sax, dama naan kii est-ce que wér na. Modou mënul ragal nit ci àdduna. Modou kan lay ragal ci àddunaam? Yow ngay góor muy góor, lu muy ragal ci Tapha Tine? Lan lay ragal ci kaw Modou daan ñu gën a forox Tapha Tine? Boy Niang kenn dàq ko bëri ci àdduna. Boy Niang dafa mën a bëre. Modou da koo duma daan ko. Ama Baldé kasaalika. Modou ñaata champion la fi daan? Eumeu Sène mbër da koo dàq bëre. Modou nan la ko def? Daanu ko deux fois. Kon nañ génn si loolu. Ay mbër day ragal mbër, yooyu amul, wax bu yàqu la. Mbër du ragal mbër.
Ok.
Waaw.
Pied droit lay teg, waaye loxo gauche lay xeexee. Boo dernier combat yi ngeen bëre nag moom yëpp ay pied droit la, waaye kii def ci rax gauche. Boo xoolee moom gauche la moom Siteu.
Waaw, li ma lay wax de, xam nga combat Ahmed, xam nga combat bi ñëwagul.
gauche bi laal na ci ku ne. Waaw.
Munuñ ci wax lu ñu so luy sori. En tout cas daal ñu ngi liggéey. Pied gauche ak pied droit yooyu yëpp Modou moom amul problème yooyu quoi. Ay pied gauche, pied droit yooyu amul problème yooyu pour man quoi. Modou man mi pied droit laay teg.
Waaw.
Te mun naa ni Siteu boo ma xoolee rek maa ngi moom ñoo xaw a niroo corpulence quoi.
Ok.
Te man damay contact ak Modou te pied droit laay teg.
Ok.
Waaw, kon loolu jafe, loolu liggéey bi du jafe quoi. Liggéey bi du jafe.
Ok, am na solo, maa ngi bëgg ci yow bu baax di la jaajëfal.
Waaw, di santaat Yàlla rek, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant ñëpp, di sant doomu mère Wali Ndiaye yëpp, Njaw ma ko maa ngi koy sant bu baax, Ibzo Ale. Xam nga, di sant sama waa dëkk, waa ceeb, maa ngi leen sant, di sant pak waa Pak Karoor, di jaale Djiby Ndiaye sama xarit. Yaayam daa génn àdduna quoi, fa laa waroon njëkkee sax. Djiby Ndiaye maa ngi koy jaale waa Bawol yëpp. Képp kuy doomu ceeb ceeb rek maa ngi lay jaay yàlla Djiby Ndiaye bi gaañu. Xam nga, Jibi di la masaw bu baax, di la wax ne suñu borom moom ku lu mu def rek noonu la quoi. Fekkuma fi nag, mais dafa fekkoon ma nekk Gambie bi muy gaañu, mais après dinaa dem jaale ji ko quoi. Jibi moom suma frère la, suma lépp la, mooy bëri da ci sonn. Arama Ñang tamit suma mag, maa ngi koy sant bu baax. Pape Gueye sama nijaay, xam nga, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant képp koo xam ne yaa ngi jàppale Mbàkke rek, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di sant suma waa ko ñëpp, suma xarit yi ñoom Bokar, di leen sant encore. Papa Ndiaye suma xarit, suma papa, suma xarit, suma lépp, borom États-Unis, Papa Ndiaye maa ngi koy sant bu baax. Di sant suma sëriñ Satou Ba, aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant képp koo xam ne rek yaa ngi may jàppale. Satou Ba moom aw ma fayam, kooku sama nit la, sama lépp la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw.